Lérgui TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xanaa xamu leen fay nuyoo farata la? Xamu leen loolu? Jullit suñ ko waxee asalaamualeykum, su fayul rek dem bakkaar. Kon suñ leen waxee asalaamualeykum wa rahmatullah, bu leen noppi, fay leen nuyoo bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ok, loolu moom mooy li mooy lislaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi teew fii ci barab bi, teew fi ndax lislaam, ndax ñaari programme lislaam yu fi am. Ba ca jiitu mooy dafa am kenn ci sunu doom yi ku wàcc alquranul karim. Beneen bi mooy encore am kenn ci sunu doom yi kuñ fi maye ngoon. Mu nekk ñaari programme, ñaari xew-xew yu diine. Bi jiitu bi di xale bi jàng alquran ba daa di wàcc, daa di jeexal jàng alquran bi lépp. Léeg-léeg ma wax mbokk yi, ñu ne xale bi de mokkal na alquran. Ma ne loolu de xéewal la, waaye jàng ko rek xéewal la, jàng ko rek, mën ko liir rek. Ñu ne sa doom mën na liir alquran rek, loolu xéewal bu rëy la. Waxuma laak nag ñu ne mokkal na ko. Waaw, mën na ko liir rek, mus kooku succès bu rëy la. Ki gën a yées ci jullit ñi mooy jullit bu mënta liir alxuraan, moo gën a yées ci jullit ñi. Jullit bu mënta liir alxuraan, bu yeboo nga xoolaat sa bopp yow, su yeboo nga sikki sàkk ci sa bopp ndax yow gëm nga yàlla wala gëmoo yàlla. Ndax alxuraan waxu yàlla la ju mu wàccee jox ko Jibril, mu indil ko Seydina Muhammad pour nun nu dunde ko. Xoolal nag yow nga ne jaamu yàlla nga, xamoo ci waxu yàlla dara, ndax yow waroo sikk sa bopp. Mu nekk 114 saar, 114, yow munoo koo liir, te nga mën a liir lu ne. Suñ la indilee téere bu ñu bind ci anglais nga liir ko, suñ la indilee téere bu ñu bind ci français nga liir ko. Yenn saa yi sax ngay gis kuy liir olofal wala di liir pulaar wala joolaa wala séeréer wala soninke, ñu ne ko alquran a ngi, mu ne non non, bismillah, na jàll, waaw, joxal kële, man bàyyi maa kurus gi. Xanaa xamu leen ne ku mënta liir alquran waru yore kurus? Xamu leen loolu? Alquran ku ko mënta liir war a yor kurus. Lan moo tax? Mooy kurus gi nga yor, looy wax, lan nga ciy jàng, lan ngay wax ci kurus gi? Du astaghfirullah.
Subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Lii nga war a wax ci kurus gi. Léegi yow soo mënta lire alquran, astaghfirullah boobu ndax di nga ko wax mu baax? Moo tax da ngay gis ku yor kurus gu gudd, au lieu mu ne astaghfirullah bi wax saafurulaay. Saafurulaay xam nga ak astaghfirullah xam ngeen ne du benn. Allahu akbar ak jaakubar xam ngeen ne du benn. Laa ilaha illallah ak laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah xam ngeen ne du benn. Donc ngay dégg fii laa jigéen ñu bëri ngi nii, soo leen waxee laa ilaha illa ñu ne laa ilaha illallah. Da ngay gis maire boo xam ne léegi mu dee, ñu ne day dem Màkka, ñu ne kaay nga jàngal ko, nga naan nga koy jàngal léegi askar yi, soo ko ne waxal laa ilaha, nga dégg mu ne laa ilaha illallah. Kooku muy uti Màkka. Kon alquranul karim laa wax, teraanga la goo xam ne buñ nee doom, yow sa doom nga gis ko mu wàcc, alhamdulillah, waaye mu teg ubbi téere bi rek di liir boppi saar yi, génn saar dugg ci saar, génn ci saar dugg ci saar rek, yow bu yeboo nga sant Yàlla, nga xam ne Yàlla may na la lu rëy. Waxuma laak nag mu jàng ko, mokkal ko, ay nit seedeel ko ne kii mokkal na alquran, ay nit seedeel ko, mu dem ci daara ñu déglu ko, mu demaat keneen déglu ko, mu demaat keneen déglu ko, ñu péncal ko, géewal ko suba ba ngoon, mu tari kaamil bi ba mu jeex. Ah, kooku yow bu yeboo nga xam ne Yàlla deseetu la dara, yow mi Yàlla may lool. Lu tax boroom xam-xam yi dañ ne man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axira fa alayhi bil ilmi, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilmi, wa man arada al ilm fa alayhi bil quran, wa man arafa quran arafa rabba, wa man arafa rabba daa ilayhi, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Boroom xam-xam yi dañu ne ku bëgg àdduna, loo fi mën a bëgg, alal, kàttan, doole, nguur, daraja, maqaama, loo fi mën a am, loo fi mën a bëgg, ñu ne demal nga uti xam-xam. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Àdduna nga bëgg, demal nga uti xam-xam. Ñu ne da ngaa bëgg àllaaxira, ñu ne demal nga uti xam-xam. Ñaar yëpp, àdduna soo fi bëggee dund dund bu normal, da ngay dem nga wut xam-xam. Àllaaxira soo fa bëggee dem nga am ngërëmal Yàlla, da ngay dem nga wut xam-xam. Kon ñaar yëpp la ñuy boole. Ñaar yëpp lan moo fay sauver nit? Xam-xam. Lan moo tax àllaaxira xam-xam moo fay sauver nit? Mooy téere bi di alxuraan bii ñuy wax tey, xale bi moom la mokkal, moom la jàng. Yal na ko ci Yàlla may ndam, yal na ci Yàlla may ay woy juróom tamit yi romb yëpp jox ko alxuraan, ñoom tamit yal na Yàlla fay leen, te ëllëg Yàlla dina leen fay, ndax yonent bi moo ko wax: nit su doomam mokkalee alxuraan, podium la Yàlla di sant, podium la Yàlla samp ëllëg yowmal qiyaam, podium bu mag. Ñi seen doom yi mokkal alxuraan yëpp, ñoom ñooy toog ci podium boobu, ñu takkal leen ay mbax na or. Ku leen seen xam ne ñii la seen doom yi doon jàng alxuraan. Téere boobu suñ delloowaatee ci téere bi, dañ fa fekk ñaari baat. Téere bi li muy bari bari, ñaari baat rek la ci Yàlla wax ci alxuraan. Ñaari baat mooy xawlan saqilan, yawman saqilan. Ñaari baat la ci alxuraan. Yawman saqilan mooy yawmal xiyam, mooy li ñu doon wax léegi àllaaxira. Qawlan saqilan mooy alquran. Boroom xam-xam yi ne man araada najaata yow fi yawmin saqil fal yastaid li qawli saqil. Soo bëggee mucc ci bis boobu Yàlla naan yawmal qiyaam, mu yawman saqilan, bis bu diis, lan moo la fay musal? Mooy qawlan saqilan, mooy alquran bi moo la ci musal. Gis nga, kenn du rëcc ëllëg yawmal xiyaam lu dul ne dangaa indaale alquran. Ku indaale alquran perte nga. Mbokk yi, kon mu leer ci ñun ne tey jii nii ñu ñu naxee, ñu jël suñu doom yi sànni yi ci lu kenn xamul. Nga gis ku jël doomam yóbbu ko école football parce que temps yi moo xew.
Nit ñi gis nañ ne Sénégal jël na Coupe d'Afrique, école football yi ubbi na, nangam nangam, millions yi commencé na, may nañ joueurs yi ku nekk 2 millions ak terrain, xaw ma 50 millions ak terrain. Ku nekk ne man de ko heddi ko de ɓiɓɓam ɓe kala mo jiwinmi hen ko école football yaha. Ndeysaan. Ñi jël seen doom yóbbu école làmb bëre, ñi école football, ñi école danse, ñi école théâtre. Daara yi vide, ndeysaan, daara yi vide. Ñu yóbbu seen doom yi ci école français, daara yi vide, vide. Suñ ne Sénégal buñ ne suba la école di ubbi, da nga yërëm oustaz yeeg ñiy jàngale alxuraan, da nga leen di yërëm, sëriñ daara yi da nga leen di yërëm. Gars yi dañuy yóbbu ba yóbbu ñu am benn at. Boo yéeg a fekk sëriñ bi moom kese mu toog, nga ne ko ana ndongo yi, mu ne école tey la ubbi. Ndeysaan. Ndax àdduna lañ bëgg, àdduna. Te pourtant fàtte nañ man arada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man arada al axira fa alayhi bil ilmi, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilmi. Boo bëggee àdduna util xam-xam, boo bëggee àlaxira util xam-xam, soo bëggee ñaar ñëpp demal nga uti xam-xam. Soo bëggee xam-xam nag fooy dem? Ñu ne fa alayhi bil quran, demal nga jàng alquran. Bu nit bëggee xam-xam, alquran lay jàng. Téere boo xam ne bàyyiwul dara, amul looy wax ci àdduna lu dul alquran jàngale na ko. Ñun suñu compréhension ak suñu xam-xam ak suñu tële moo tax xamuñu lan mooy alquran. Ñun lu tax du ñu jëriñu ci alquran? Parce que dañ ko def téere barkeelu, téere barkeelu. Bala ñu koy jàng am ku dee, ñu dem armée li ñëwaat ne ñippe ne nen mo kaamilo, dañ ko wàcceel kaamil. Bala ñuy jàng alquran am ku tabax këram ba mu rafet, mu ne ubbil leen ma ko, dem leen ngeen jàngal ma fa alquran. Bala ñuy jàng alquran ñu ne la dañ lay auditer, nga tiit, nga woo imam beeg sëriñ daara nga ne kaay leen ngeen jàngal ma, ndax kat dañ ne dañ may auditer. Waaw, kaay leen, kaay leen, gaaw leen, ñu daw ñëw. Ñun yii rek, wala nga fekk téere bi toog nga diw diw sa kanam, lii lan la? Ñu ne la kaamil la. Kaamil bi de bi ma demee Maroc wala bi ma demee Arabie Saoudi laa ko jënd fa. Nga gis waa ji ne est-ce que alhamdulillah, macha allah, macha allah. Soo ubbee ne ko liiral, mu ne ah nag ma ne mënuma ko liir nag, wax dëgg yàlla mënuma ko liir. Loolu ban njëriñ la am? Nga ñëw nga fekk kaamil bi nii nga raay ko ci kaw. Damaa yóbbu ay meer, damaa yóbbu ay meer fi yonent bi juddoo, Màkkatal Mukarram, fi yonent bi juddoo, kër gi yonent bi juddoo, ma yóbbu fa ay nit, nañ ñëw ziyaare visite. Ñu yegg si rek commencé laal karo yi naan nii di diw. Naar bi taxawoon ne ma yaa cheikh, qul lahum haza hajar la yadur wala yanfa. Ñu ne lu mu wax? Ma ne ko mu ne lii ngeen di raay ni ay karo la rek, Chine la jóge, ay karo la, Chine, chinois yi ñoo ko defar. Su ngeen ko raayee ngeen diw ko seen karo yi, amul benn njëriñ. Ñu ne ko, ñu ne ma maire ne ma wax ko nañu dimbali. Gis nga ndeysaan, Sénégal ngay gis raay xeer, raay sijaada, même ci jàkka yi sax buñ jullee fajar pare da ngay gis paa yu bëree bëri di signé, di fóon, ñii di dugal ci bakkan yi, ñii ci nopp yi, ñii di diw ci kanam yi, signé sijaada, sijaada, basang, der. Ñu ne la tàllalal yàlla sa loxo, defal azkar baada salaam, boo sëlmalee li nga war a wax yonent bi wax la ko, defal astaghfirullah, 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 allahumma anta salaam wa minka salaam wa tabarakta ya zal jalali wal ikram, allahumma azkari, allahumma inni ala dhikrika wa shukrika. Yow nga pare di raay ay basang naan nii di diw sa kanam. Nañ yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Mbokk yi, ñu bari ci ñun lu tax du ñu jëriñu? Parce que dañoo bëgg àllaaxira te mënuñu jàng alquran, te mënuñu dund alquran. Te wax nañ ne wa man aradahuma maan fa alayhi bil quran. Ku bëgg àllaaxira alquran, ku bëgg àdduna alquran, ku bëgg ñoom ñaar alquran. Ñu ne ku bëgg alquran nag, ku bëgg xam-xam nag, demal nga jàng alquran. Ñun ñu bëgg xam-xam romb alquran, mu jëntal ko, def ko téere barkeelu. Waaw, ñenn ñi di ko takk ci ndigg yi. Waaw, man bi ma nekkee xale sama papa takkaloon na ma ayatul kursi yi. Waaw, ñenn ñi balaa ñu koy jàng am ku dee. Te ci suratu Yaasin yàlla waxoon ñu ne Li tunzira man kaana hayyan. Alquran pour kuy dund la, loolu lañu Yàlla waxoon, pour kuy dund. Ñun dañuy bàyyi ba waa ji dee, ñu tiim ko fi mu dee, ñu naan ko Yàlla nee na nga julli, moom léegi dee na. Loolu moo nekk ci alquran: julli leen, woor leen, joxe leen azaka, wax leen dëgg, bàyyi leen sàcc, bàyyi leen fen, bàyyi leen njaaloo. Loolu loolu alquran di jàngal. Léegi nag waa ji dee, nga tiim ko naan ko Yàlla de nee na aqimi salaa, fekk moom daa dee, defu ko woon ba julliwul woon. Nga tiim ko naan ko yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina, waa ji daa dee. Donc lan la ko alquran bi di jëriñ? Defu ko woon ba mu dee. Yéen a ngi koy attee, yéen a ngi koy attee. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañu ku bëgg xam-xam ñëwal nga jàng alquran. Ku bëgg alquran nag, ku xam alquran, mu ne waman arafa alquran arafa rabba. Soo xamee alquran rek xam Yàlla. Kon tomb bu mag bi yëpp fii la nekk. Lan moo tax ñun waa Sénégal xamuñu Yàlla? Parce que xamuñu alquran. Wa man arafa quran arafa rabba. Soo xamee alquran xam Yàlla. Ndax lan? Alquran waxi Yàlla. Kon ku xam alquran xam Yàlla mooy kan? Li tax tey ñun mënuñu xam Yàlla mooy li ñu xamul alquran. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, bu ñu tabaxoon fi benn école bu bees tàq, ñu tabax fi benn daara bu bees tàq, ñu ne nit ñi bismillah, fii mooy njëkk a fees fii. Mu ngi mel ne rek jàkka ji ak stade yi. Suñ ne jàkka ji ak stade bi, ma laaj leen yéen ñi toog, jàkka ak stade bu ëpp nit? Tontu laay xaar. Ah, jërëjëf waay sama doom yi. Ah, jàkka ak stade bu ëpp nit? Xale yi sax xam nañ ko, ndeysaan. Lamb ji ak, yow, lamb ji ak jàkka ji bu ëpp nit? Allahu akbar. Simb si fii am na simba, simb bi ak jàkka ji bu ëpp nit? Ah waa léegi kon jàkka ji moom ana nitam? Xool xale yi ndey sax xam nañ ko, amuñu 7 ans te xam nañ loolu. Bu jàkka ji wootee kenn du dem, te foofu jàkka ji dañuy takk micro, jël nit ne ko deel woote. Stade nag ndax dañuy takk micro ñuy woote kaay leen ngeen seetaan football bi? Ah, kenn du def loolu de. Jàkka ji nag dañuy takk micro, ut benn paa ci koñ bi ne ko deel woote, dégg nga? Mu taxaw ndeysaan, Allah ngaay naa waay waay, paa bi baat bi dafa xuur waay, paa bi baat bi neexul waay. Su ne hayya ala salaa, fajar nag, surtout fajar, asalaatu xayru min an nawmi, gaa yi ci mbaaj yi naan ko laa, an nawmu xayru min as-salaa. Déggal paa bi naan waaye yow julli nelaw, julli moo gën nelaw. Non waaye mbàjj mu nugg mi nga naan waaye waaye bàyyi ñu tuuti waaye, xaaral tuuti waaye, Bilaal xaar ñu tuuti waaye. Ko defee paa bi bëgg a jóg, mère bi teg ko loxo, paa bi tëddaat. Waaw, jigéen ñi bàyyi leen paa yi dem jàkk fajar. Benn paa mu ne, benn borom xam-xam ndeysaan nee na ku sa jabar teree dem jàkk fajar, bisa ngi ñëw dina yuuxu ba ñëpp ñëw, mu ne jël leen yóbbu fa, yóbbu jàkka ji. Dégg ngeen loolu de? Ku sa jabar teree dem jàkk fajar, bisa ngi ñëw dina yuuxu ci biir kër gi ba ñëpp ñëw, mu ne jël leen yóbbu jàkka ji. Kon ku dégg asalaatu xayru minan nawm, bu yeboo nga bàyyi sa soxna, bu yeboo nga jóg bàyyi salal, bu yeboo nga wuyu ji, Yàlla moo la woo. Te nee nañ la hayya ala salaa, ñëwal ci julli gi, hayya ala salaa, nga bañ a ñëw, ñu ne la qad qaamati salaa, taxawal nañ de, qad qaamati salaa, taxawal nañ de. Nga nekk ci li nga nekk, ñu ne la allahu akbar, loolu Yàllaa ko gën a màgg, bàyyi lii nga ñëw. Nga bañ a ñëw, malaaka bi fekk la foofu ne la caras, ñu ne jël leen hankadi kay oɗon mbaawi nawde mo jama. Ndeysaan, kala nanɗo assalatu xayru minan nawmi salila yaade jama, ñalawma nan ar, joom suudu ma ma wullu ha yimɓe fof ngara, o wiya nawane kam mo jama, ɓe ndonoma ɓe nawma jama. Wona to juulete to ɓe nawanma de, ala, ko morgue o ɓe udditta ɓe nannuma hen. Ndeysaan, ɓe pada minute aji 5, waktuji 10, yimɓe fof ndenda, ɓe nawma to noddannooɗo ma aɗa sali notaade o. Noddannooɗo ma o aɗa salomo notaade, koye on naweteɗa. Kila ɗon wo nga koy bañ a wuyu. Buñ la jëlee ci kër gi ba yóbbu la ci morgue bi ne la tekk teg, Ki la doon woo nga bañ a ñëw, moom lañ lay wax demal nga tey yii nag da nga koy wuy ji fal force. Ah, bu nit faatoo ba gaa yi fekk ci biir kër gi di ko wàcce lal bi, ñu indi kees gi, dañuy ñëw ne ko ah jàkka ja nga jëmaa fal force. Nga mu naan woy bu leen ma yóbbu jàkka ja. Gaa yi ne ko non, tey da ngay dem quoi, do xola xola bu ñu fontoo, tàllal tànk yi, tàllal loxo yi, xëcc juróomi ponkal ne ko zacc, ñu ne ko tëmb ci biir kees gi, ub kees gi ne jàpp leen ñu dem. Mu naan du dem. Ñu koy yóbbu, mu naan wooy fu ngeen ma jëmee. Alquran naan ma kaana lahum an yadxuluha illa xaifin lahum fi dunya xizyun wa lahum fi l axirati azabun azim. Ku fukki ponkal poñe di la yóbbu jàkka, ndax yow ragal Yàlla moo la fa yóbbu. Ku fukki ponkal jël dugal ci kees di la yóbbu ci jàkka ji. Moo tax alquran mu ne maa kaana lahum an yadxuluha illa xaifin. Nii ngeen duggee jàkka ji, waa ji nii muy duggee jàkka ji du nii la waroon duggee, du nii. Bi muy dugg ragal Yàlla moo ko fi waroon indi. Mu sol yére yu rafet, tuwaaletu ne day wuyu ji boromam, waaye ku ñu yenu dugal ci kees, tëj kees gi yóbbu. A nawaani hoore ma wona an nawi hoore ma, a welaaka ko naweteɗaa ko, a welaaka, a welaaka de. Allahu akbar. Neexu la yóbbu gi ñu la yóbbu ci biir jàkka ji, neexu la de, danga cee mënul dara. Waaye nag fal force tey di nga dem, ndax ki la soxla, ki la moom, sàkk la, wàcce woon la ci kaw suuf, jox la benn mission, avertir la ne la bisa ngi ñëw dinaa la jël si. Kooku nga faalewul woon ba tey mu ñëw ne la cas, fal force nga dem. Su la neexee di nga dem, bu la naqaree di nga dem. Ku malakal mawti jël si rek nga dem. Ndeysaan, mbokk jullit yi, dañ leen dellu si waat suñu xel. Adduna bi bum nu nax. Yàgg nañ ñu wax ne ku jàng alxuraan doo tekki. Ba nit su amoon doom, mu jël doom ji di ko yóbbu alxuraan, nga di gis jabar ji di jooy, wooy miin yoo feeram boni hoto paanoɗaamo, hoto paanoɗaa ɓinngel ngel, mi nawan mo daara. Laa ilaha illallah rek nga gis yaay ji xam di yuuxu, maam ji ñëw yuuxu. Ndeysaan, lu tax daara lañ ko yóbbu? Moo tax tey waa kër gi dañuy jooy parce que lan, yaay ji sax bëggul doom ji dem daara. Waaye bu fekkoon ne école lañ ko yóbbu, sangu na, solal nañ ko, de yëg wékkal nañ ko saak, solal nañ ko dàll yu bees, utal ko benn kap. Allahu akbar, yaa ngara, yaa ngara. Ah, ndeysaan, dañuy ree kontaan parce que seen doom mi ngi dem école, seen doom mi ngi dem daara. Ñoo ngi jooy, maam jaa ngi jooy, a bonniimo, a bonniimo, woy feere makko boni yo ko almudo o wonata. Allahu akbar. Loolu lañ ñu doon naxee, loolu lañ ñu naxee ba fii nu toog. Ñu romb Yàlla jëm ci seytaane ak Iblis. Ñu ne ku jàng alxuraan doo tekki. Tey nji leer na nañ, tey leer na de. Ana ñi jàng alxuraan ak ñi jàngoon leneen tey, anamu, anamu, anamu? Mbir yi dafa leer, Yàlla moo nu ko wan. Ndeke mbir yi du foofu, mbir yi du foofu. Waa Arabie Saoudite dañoo jàng français fi alxuraan doon wàcc, ñooñu dañoo dégg français. Ah, pétrole bi fu muy jógee du foofu, or bi fu muy jógee du foofu, nit ñi fan la ñuy jëm du foofu. Ñooñu dañoo dégg français. Ah, Maroc gii ñuy dem di ziyaare Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dañoo dégg français. Touba gii ñuy dem di ziyaare Cheikh Ahmad Bamba dafa déggoon français. Ah, Tiwaawan gii ñuy dem di ziyaare Alaaji Maalik dafa déggoon français. Lu tax ñooñu ñu dem di leen ziyaare, romb ñëpp di leen ziyaare yi? Alxuraan moo tax, du leen alxuraan moo tax, alxuraan laa wax moo tax. Jànguñu woon leen lu dul alxuraan. Ñun ñu jël suñu doom yëpp alak sànni ci mbedd yi ñuy taxawaalu. Ku ci sa doom mokkal ñetti saar nga ni o dañi ko juuldi hankadi kay yo yaa école ni o waawi ha isa jaa nasrullahi kanko e hankadi moƴƴi. Ndeysaan. Moo tax fi am na paa yu bari boo leen jiitalee dañ naan la man daal bàyyi ma ma jiite ak tisbaar ak tàkkusaan rek. Waaw, bàyyi ma ma jiite tisbaar ak tàkkusaan, bu imaam ñëwul mun naa jiite timis ak génne. Xale ba gars yi ñëwaat dañ waaw anam fu mu dem non imaam nag dañ ko war a folli parce que day tardé rek. Ndeysaan, allahu akbar. Yal na nu Yàlla woon dëgg. Mbokk jullit yi, na leer ci ñun ne ñun sunu dundin, li ñu war a dundee, li ñu war a def ci kaw suuf mooy alxuraan, amul leneen.
Alxuraan mooy système de vie bu jullit. Ni ngay dundee sa dund yëpp, Yàlla def na ko ci alxuraan, amul leneen. Téere bi lañ ñu sant nañ ko jàng, téere bi lañu sant nañ ko gëm, téere bi lañ sant nañ ko dundee. Maanaam lépp lu ñuy def nañ ko jëlee ci téere bi. Même atte, Yàlla mu ne attewu leen ci téere bi, waruñu attewu fenn fu dul ci alxuraan. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaas min azulumat ila nuur. Téere la boo xam ne maa ko wàcc ci yow pour nga génn nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah, ñetti aaya. Kon bu ñu nax suñu bopp, ku fi romb alxuraan dem ci leneen, bisa ngi ñëw di nga tourné waat fekk du la neex. Ku fi romb laa wax téere Yàlla bi, yow jàngoo ko, jàngaloo ko sa doom. Da ngay dégg fii mag mu ne man de tey su ma nekkaatoon xale. Képp koo dégg muy wax loolu, xoolal ay doomam. Képp koo dégg mu naan su ma nekkaatoon xale dinaa nangam, dinaa def lii ci lislaam, dinaa xoolal doomam ndax li muy rëccu def na ko ci doomam wala. Yow booy rëccu ne man mokkaluma alxuraan, nañ xool sa doom ndax mokkal na alxuraan. Sooy rëccu ne man jànguma alxuraan, nañ xool sa doom ndax jàngal nga ko alxuraan. Sooy rëccu ne yaruma sama doom ci lislaam, nañ xool. Sooy rëccu ne yow yaruwoo ci lislaam, nañ xool sa doom. Kon bu ñu nax suñu bopp, nanu góorgóorlu delloo sunu doom yi ci Yàlla. Delloo sa doom ci Yàlla mooy lan? Mooy nga jàngal ko li Yàlla bëgg. Murru awlaadakum ala salasati xisaal: xubbu nabiyakum wa ala bayti wa tilawata alquran, fa inna xamalata alquran fi zilli arshillah yawma la zilla illa zillu ma ambiyai wa asfiyai. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Muhammad nee na yar leen seen doom ci ñett: ci bëgg yonent bi ak waa kër yonent bi ak jàng alquran, jàng alquran. Wa kunna natma'u man yashfa'u lana yawma alqiyama. Sénégalais bokk na ci li leen alak mooy bëgg ku leen rammu yawmal qiyaama. Koo wax lu tax doo jaamu Yàlla, mu ne diw mun fa dina ma rammu. Ñun ñëpp sénégalais yëpp jàpp nañ ne ëllëg yawmal qiyaama am na ay kilifa ci Sénégal dañuy taxaw ci kanamu Yàlla naan ya kële kee ñëwal yow, kii laay wax ñëwal. Ñu naan ko kan? Mu ne kële na ñëw. Fekk loolu amul de. Ñun ñëpp dañoo bëggoon ku ñu ramm yowmal xiyaam. Alxuraan a ngi nii, dafay ramm nit yowmal xiyaam. Ku koy jàng di ko dund yowmal xiyaam, soo amee jafe-jafe alxuraan mooy ñëw téye sa loxo ndeyjoor ne Yàlla kii maa ko tere woon nelaw, koor ne Yàlla kii maa ko tere woon xiif, da doon xiif. Alxuraan ne maa ko tere woon nelaw, koor ne kii Yàlla man maa taxoon muy xiif. Ñu daal lay jàpp ñoom ñaar, kii jàpp loxo ndeyjoor, kii jàpp loxo càmmoñ, ñu dugal aljanna. Loolu fan lañ koy amee? Ci alxuraan. Mbokk jullit yi, alxuraan bu ko nit jàngee day am liberté, dootoo nekk jaam, dootoo nekk esclave. Parce que lan? Da ngay xam sa borom. Man arafa rabba daa ilayhi. Soo xamee Yàlla da ngay woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Moo tax ku xamul Yàlla rek nga dégg muy woo nit ñi di wane boppam naan man maay Yàlla. Comme ni ngeen koy déggee Sénégal tey, nit taxaw yor micro naan maay Yàlla, diw mooy Yàlla. Mu am sax ay tarixa Yàlla Yàlla, ñii ñooy Yàlla Yàlla yi, ñii ne Yàlla Yàlla. Ah, xaw ma loolu fii am na Ndar de, waaye am na Dakar dama bàyyee ko ay Yàlla Yàlla ak ay nit ñu ne Yàlla lañ. Lu waral loolu mooy ñàkk xam Yàlla. Nit ku xamul Yàlla mooy taxaw naan man maay Yàlla. Suñu benn xarit, doomam plombier la, plombier, doomam dafa doon dugg ci loolu, mouvement yooyu, mbooloo yooyu, tarixa yooyu. Waaw, ñoo ne ko papa gis naa Yàlla. Mu ne gis nga Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne loo ko wax? Mu ne waxuma ko dara. Papa ji dem, mu defa ne affaire bi jeex na. Papa ji dem ndeke bale taxaw la wuti, bale taxaw. Xam ngeen bale taxaw? Am na fii Ndar, am na fi. Mu jël bant bi rek sawaay jàmm ko dóor benn ñaar, xale bi yuuxu, koñ bi tëb, ñëpp ñëw. Ñu jàpp fële doom ji, jàpp fi papa ji. Ban bale taxaw bi daal di damm ci digg bi, ndax dóor na ko ñetti yoon. Ñu ne da ngay rey kii, kii la la def? Mu ne ah, moom mu gis Yàlla, mu xam ne man dama am problème, Waxu ko sama problème. Man plombier laa, bu ma xëyee tey du ma xëy suba, moom mu gis Yàlla du ko ne sama papa dafa am problème pour mu régler. Nit ñi di ree. Waxul dëgg. Ah, su ma ñëwoon tey ne leen gis naa Macky Sall, lu ngeen di yaakaar ci man? Wax leen dëgg bi.
Haala affaire
Su ma ñëwoon ne la min kay hanke jama min e Macky minen kirtodi ko miijoto ɗon?
Walla amene.
Ah, kaalis de anani, dégg nga xale yi mu ngi nii, leer na leer. Yéen ñi boo ñëw ne leen gis naa Macky xaalis, waa léegi nag kon ku gis Yàlla nag? Mu ne ko waxoo ko dara. Mu ne papa waxuma ko dara. Mu ne beneen yoon boo ko gisee di nga ko ne paa bi dafa am problème. Gis nga kooku nu mu réglé doomam. Wax na dëgg. Reewande weesul nga reer ba suur xëy naa ne gis naa Yàlla. Yàlla laa tudrikul absar, bët mënul gis Yàlla. Wa huwa yudrikul absar. Yàlla mooy gis bët, mais bés du gis Yàlla, ndax bët dafa am limite te Yàlla moo ëpp bët. Waaw, foofu feneen la. Yàlla moo ëpp bët. Ñun suñu bët yi dafa limité wu. Li nekk sama ginnaaw rek xamu leen ko. Fii li nekk sama ginnaaw xamu leen ko sax, parce que seen bët yi dafa limité wu, fii la yem. Mu bokk. Yàlla nag moo ëpp lii. Kon noo koy gisee? Déggu leen fu may waxee de. Ah, bët yi ngeen may xool nii fii la yem, munul pénétrer lii Yàlla. Yàlla moo ëpp lii. Xanaa déggu leen Yàlla mu ne wasamawaatu matwiyaatum bi yamini. Mu ne ëllëg yow ma xiyaam asamaan yëpp benn loxo laa koy téye. Yàlla kon nu mu toll? Ku jël asamaan juróom-ñaar ne ko zacc téye, jël suuf juróom-ñaar téye ko, lépp sa benn loxo nga ko téye, kooku noo toll? Maa qadarullah haqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wassamawat allahu akbar matwiyatun bi yamini. Yàlla mu ne màggalu leen ma nu ngeen ma war a màggalee. Man ni ma toll joxu leen ma sama gëdd, ndax suuf sépp nu mu toll danaa ko téye, benn nëpp laa koy téye, mel na ku téye ban dankub ceeb. Ma boole ci asamaan yi yépp ci sama loxo droite laa koy téye man Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Kooku nan la toll? On noo foti? Nan la toll? Ba pare doomu aadama bëgg a jóge fii ne man la maay kooku, wala sama kilifa mooy kooku. Xam nga ne kooku jàngul, xamul lu xew. Ixwaan yi, nit su xamee alquran day xam Yàlla. Su xamee Yàlla dootu ko dendale kenn, dootu ko bokkaale. Day xam kii mooy kan. Wa man arafa quran arafa rabba. Ku xam alquran rek xam Yàlla. Boo xamee Yàlla dootoo ko dendale kenn wala lenn. Looloo tax ku xam alquran day am tawxiid, day kennal Yàlla, dootul takk galaaj, dootul takk lam, dootul takk pitaaw, dootul takk xaaw, dootul sangu ci sëlëbi yoon, dootul jël ay nen di ko toj ci ay sëlëbi yoon, dootul dem ci ay gisaanekat ak ay xarfa fuufa, ndax moom dafa xam Yàlla. Tey da ngay gis ku ne man jullit la, soo xoolee loxo yi ay lama ngi ci, ngi takk ay lam, mi ngi takk ay petaaw, mi ngi takk ay jaaro, mi ngi takk, mi ngi takk, mi ngi takk. Soo yëkkatee ndigg li 100 ndomb mu nga fa. Boo xoolee mbagg yi 30 a nga fa. Soo xoolee oto bi muy dawal baar bi yëpp ay gàllaaj la. Soo xoolee buntu këram yëpp ay béjjén la. Benn booy nijaayam daf ko tere woon scooter. Ah, am na fi, ah, am na fi. Nijaayam tere ko scooter, booy bi daal di bañ dem jënd. Nijaay ji wax ba sonn mu jënd. Nijaay ji daal dem ut benn béjjén, mu ne ko haadi a salima a soodi scooter o, ɗum ɗo kam yaa naw ɗum aɗa haɓɓa, sa haɓɓi ɗum a mayata e accident. O tottimo allaadu. Allaadu, oɗon gandi allaadu? Oɗon gandi? Mu jox ko béjjén, mu ne ko na ko ëw mu takk ko, bu ko takkee du dee ci accident. Xale bi daal di koy takk 3 jours, daal di accidenté, béjjén bi jam ko fii ci biir bi. Papa ji, nijaay ji dégloo rek mu daw dem hôpital. Mu ne ko dégg naa da nga accidenté. Mu ne waaw. Mu ne ana béjjén bi, xanaa takkoo ko woon? Mu ne nijaay béjjén bi moo ma jam, bu doon du béjjén bi du ma am problème, béjjén bi moo ma jam dugg fii.
Lu taxoon mu takk béjjén? Pour mu mucc. Béjjén bi moo ko gaañ. Béjjén amul lu muy jëriñ. Tukulóor yi dañ ne allaadu so tawino ina nafa ummotaa koye hoore joomum. Allaadu so tawino ina nafa ummotaa koye hoore joomum. Hade nafde neɗɗo o ko joom allaadu, joom ɗo allaadu ndu ummiɗo ko wonata toon nafde walla ay. Kon ñu bàyyi xel, béjjén du jëriñ kenn. Kii jëriñaate mooy Yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamal. Yàlla mooy jëriñee, Yàlla mooy loree. Laa yadur wala yanfa illa lillah, Yàlla rek subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamal. Kon nañu bàyyi xel loolu, ñu xam ne alquran ku ko xam, am nga liberté, nekk nga jaamu Yàlla bu mat sëkk. Ndax lan? Dootoo jaawale Yàlla ak yaali. Da ngay xam sa boroom, xam sa yonent, xam sa diine, parce que xam nga alquran. Dootoo nekk al toppe, kenn rek ngay topp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lan? Da ngaa xam alquran. Ndax alquran lu fa ne mooy atiullah, topp leen Yàlla, amul keneen. Wa atiu rasul ak yonent bi, amul keneen. Mais ñàkk xam loolu, ñàkk xam Yàlla, li muy tekki mooy ñàkk xam alquran. Kon suñu tomb bii bu njëkk bii, maa ngi insister bu baax, yéen ñi fi teew ci dégg sama kàddu, ku ci am doom bul ko soxore Yàlla, bul ko soxore Yàlla. Soxore Yàlla mooy lan? Jël sa doom bañ koo jox alxuraan. Demal nga jàngal ko alxuraan, formé ko, topp ko, jàngal ko. Ndax la aqida illa bil aql, wala al aql illa bil iman, wala iman illa bil maarifa, wala al maarifa illa bil quran. Maa ngi gàttal kàddu yi di jégglu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.